Sant nañ Yàlla bi ñu xamee Seex As Baraam, lu mu ñaan Yàlla, Yàlla nangu. Sant nañ Yàlla ci loolu. Cheikh As Baraam mooy borom lijaaba, lépp lu mu wax teg nañ ci bët. Dimbali jaamu Yàlla yi moo ko tax a jóg. Kon nañu ñaanal Cheikh As Baraam. Cheikh As Baraam day dimbali waate, Cheikh Baraam As dafa yërëmaate. Cheikh As Baraam lum la wax du deñ, yal na Yàlla fayal ñu ko. Cheikh As Baraam day dimbali waate, Cheikh As Baraam day ñaanalaate, lépp lum ñu wax gis nañ ko. Jaaraama Cheikh As Baraam. La ilaha illallah, Cheikh Asay borom leer gi. La ilaha illallah, lépp loo wax ñu gisu ko. La ilaha illallah, Cheikh Asay borom leer gi. La ilaha illallah, As Barama yow ñaanal ndax ñu am li jaaba ñun. La ilaha illallah, la ilaha illallah, lépp loo wax ñu gisu ko. Cheikh Asay borom leer gi. La ilaha illallah, la ilaha illallah, lépp loo wax loolu am na. Cheikh Asay borom leer gi. La ilaha illallah, la ilaha illallah, Cheikh Asay borom lijaaba. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Baay As ñaanalal réew mi. La ilaha illallah, la ilaha illallah, Cheikh Asay borom leer gi. La ilaha illallah, lépp loo wax ñu gisu ko. La ilaha illallah, Cheikh Asay borom leer gi. La ilaha illallah, As Barama yow ñaanal ndax ñu am li jaaba ñun. La ilaha illallah, la ilaha illallah, lépp loo wax ñu gisu ko. Cheikh Asay borom leer gi. La ilaha illallah, la ilaha illallah, lépp loo wax loolu am na. Cheikh Asay borom leer gi. La ilaha illallah, la ilaha illallah, Cheikh Asay borom lijaaba. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Baay As ñaanalal réew mi. La ilaha illallah, lépp lum ñu wax gis nañ ko. Jaaraama Cheikh As Baraam. Cheikh As Baraama du nituk di waat naa ni waayu Baay Baraama. Jërëjëfee Baay As Baraam, yal na Yàlla guddal saw fan.
Jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal. Tey Sëriñ As Barham lañ leen indil, borom lijaaba, waaye borom Yàlla nañu Yàlla may Yàlla. Tey jamono ji nag maa ko tuddee borom dëkk bi, maa ko tuddee borom jamono, ndax lépp loo xamante ni waxoon nañu ko ci 2023 bi, ñu ngi ciy teg suñu bët, muy lu neex comme muy lu naqari. Gannaaw rek bañ ne inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo ñàkk seen bakkan ci accident yi xew jamono ji, ndax bëri na yenn yi rek ñoo siiw, mooy yi nga xamante ni moom am 19 morts yi ak yi am 40 morts yi moo siiw. Waaye ci biir région yi boo xoolee am na ay accident yoo xamante ni mi ngi ciy am te yu bëri la yoo xamante ni ñi ngi koy nemmeeku. Sëriñ bi defoon na ci ay révélation, waaye tamit dina waxaat tey ci li nga xamante ni moom mooy vraie cause accident yooyu noonu. Lan moo ko waral? Ay jinne la, ay rab la? Waaye ci chauffeur si tamit am nañ ci part de responsabilité, wala nguur gi tamit am nañ ci part de responsabilité. Sëriñ bi dina wax dëgg-dëgg tey lan moo waral accident yi, ba ak ku ci bëgg a mucc lan ngay def, muy ci chauffeur si wala muy ci askan bi, ku bëgg a mucc ci accident yooyu noonu lan ngay def. Waaye sëriñ bi dina wax ak ñun ci jinne, ci rawaan, ci xuddaam, waaye tamit dina wax ci concert Youssou Ndour boobu nga xamante ni gis nañ benn loxo bu bizarre. Jinne la, jinne, est-ce que caméra dina ko jàpp? Dinañ ci def ay leeral. Est-ce que nit ñëpp war nañoo mën a gis jinne? Am nañ maqaamay gis jinne? Sëriñ bi dina ji def ay leeral, dina def ay leeral tamit ci yeneen révélation yoo xamante ne bu ngeen ñu toppee tuuti di ngeen xam tamit 2023 bi at bu xaw a yéeme lay doon ci politiciens yi, waaye tamit ci askan wi nga xamante ne ñoom ñoo dëkkee Sénégal. Balaa boobu dañ koy bàyyi moom sëriñ As Barham mu nuyu mbokki internet yi nga xam ñoom ñoo koy seetaan. Sëriñ bi, bàyyi nañ la nga nuyoo, bismillah.
Yàlla nañu Yàlla may Yàlla, Yàlla nañu Yàlla may Yàlla, Yàlla nañu Yàlla may Yàlla. Bu ñu ko mayee ñu ràññee ko.
Ndeysaan.
Dund ko, xam ne mooy ëwal, mooy aaxir, mooy zaahir, mooy baatin. Yàlla nañu Yàlla musal ci cancer.
Amin waay.
Yàlla nañu Yàlla musal ci deegu ñaaw.
Amin waay.
Yàlla nañu Yàlla musal ci njaalo.
Amin waay.
Yàlla nañu Yàlla musal ci dugg ci lu sa yoon newul. Bu ñu Yàlla mayee loolu, Yàlla nañ Yàlla def ñu topp Yàlla ci yàllaam ja, bañ ko dendale at dara, ba lépp luñ gis suñ kanam rek gis na Yàlla la.
Yóbbu ko ca aaya ba fa ay na maa tuwalu fa samma wasiwulaa. Ba ma jógee ko ca Yàlla, maa ngi daanu ci nitam ki nga xam ne moom la def muy imaamil mursalina, muy Sidina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Nga xam ne Yàlla nekkoon na ci ab këns, toog na diir bu yàgg moom Yàlla, mu dem ba mu yàgg mu bëgg ñu xam ko, si la door a amal ab mbindeef. Mbindeef boobu la Yàlla joxoñ ne mbindeef bii ci lañ may xam. Mbindeef boobu nag Yàlla bind ci miim adam del mim del ci jëmm aadama ci ordre numérique aadamaytu di 45, mu dagg ko ci faaru càmmaañ bi muy 60 66, mu génnee ko 66 bi nga xam ne moo génn ci turu Yàlla bi. Yàlla di Muhammad, Muhammad di ñun, lépp di xaalam di kenn muy dox moom kese ci xaalam, nekkoon sa kër sa bëgg gañ bëggoon ñu xam ko. Moo tax jëmmu Muhammad bi di dox, muy man di yow di kii di kii, bopp bi di miim bi adam dell ñaari loxo yi, miim di adam, miim bi at ñaari tànk yi di Muhammad, di sama jëmm, di sa jëmm, di jëmm yëpp. Ñu ngi jaaree ci jëm Muhammad di gërëm sama sëriñ ba Cheikh Ahmada Tidiane Serif radiyallahu anhu. Jërëjëfee Cheikh Ahmada Tidiane Serif radiyallahu anhu, jërëjëfee Cheikh Tidiane, jërëjëfee Cheikh Ahmada Tidiane Serif xatmil wilaati Muhammadiya. Jaaree naa ci Cheikh Ahmada Tidiane Serif gërëm kilifa diine yëpp. Touba xalifa bi ziar naa ko, Tivaouane xalifa bi ziar naa fa, Ñeseen, Thiénaba, Laayeen ba ci famille omarienne, jàngu bi bàyyi ma kenn. Maa ngi ñaan Yàlla émission bi tey maa ngi koy may képp ku jàppoon ne Yàlla mi indi woon yonent Yàlla Muhammad, indi Cheikh Ahmadou Bamba, indi Cheikh Ahmad Tidiane Serif, indi Alaaji Malick Sy, Yàlla boobu dafa dagg mbiram. May naa la émission bi tey te jàpp ne Yàlla mi indi woon ñu ñëpp indiwaat na képp kuy inkaar xam-xam ak asaraar. Tey émission bi yow laa ko may. Jërëjëf.
Jërëjëf mbokki internet yi, balaa ñuy xuus ci waxtaan bi dañ koy tegal VAR bi, ndax sëñ bi tey dama ko yàqamti woon, ndax am na loo xamante ni waxoon na ko ci début janvier bi, muy accident yi mu am. Ñu dikkaat gannaaw accident boobu noonu amoon Kaffrine, ñu dikkaat mu ni accident yi des na parce que li nga xamante ni moom mooy indi accident yi dugg na ci région yi ba waral accident yi nga xamante moom mooy am fan yi. Ñu dugg, ñu dem xool VAR bi te dikkaat.
Waxati naa, jël leen bic ngeen notewaat.
Aïcha.
Jël leen bic ngeen notewaat. Ndaa su jee am na Kaffrine. Dugg na Thiès.
Thiès.
Jeexagul, li ngeen dikkaat beneen bu amaat ci Thiès.
Fii ci Thiès.
Bu fa jógee, région yi lay tas. Gaaw leen def sarax yi.
Laa ilaaha.
7 kilo dugub, 7 kilo mboq, 7 kilo ceeb, 7 kilo ñebbe, 7 kilo suukar, 7 kilo gerte, 7 kilo tànn. Na gaaw. Day dugg ci biir seyaatin yaa ngi ci nit ñi. Gis naa benn buy am Mbuur. Gis naa benn buy am Touba. Gis naa beneen buy am Dakar. Gis naa affrontement buy amaat. Gis naa ay décès yi amaat ci.
En tout cas signalé nañu sur le coup 19 morts. Il s'agit donc d'une voiture bu jóge woon, benn Ndiaga Ndiaye bu jóge woon ci côté Saint-Louis, moom moo dajee ak benn camion bu ñu nee Louga, côté Louga la jóge woon. Sànq rek bi ñu ci mujjee dajee jokkoo ki nga xam moom mooy lieutenant sapeur pompier bu Louga, xamal nañu ne exactement confirmé nañu 19 morts yi sur le coup. Donc en attendant ñu fa yegg daal, loolu lañ gën a mën a jàppagul. Oto bi nag ñu fàttali ne xamuñu exactement ban dëkk la jóge woon, mais en tout cas ci côté Saint-Louis bi la jóge woon, mooy Ndiaga Ndiaye bi nga xam mooy horaire yu njëkk yi.
Sénégal 7
Donc moom 19 morts sur le coup, El Hadj Mansour.
Kon mi ngi noonu, gannaaw ba ngeen seetaanee VAR bi rek ci li nga xamante ni sëñ As waxoon na ko lu bëree bëri bëri. Tey nag dañuy tàmbalee waxtaan bi, sëriñ bi, ci chauffeur si la ñuy dikkee. Chauffeur yi nga xamante ni tey lan nga leen di conseiller, wala lan nga gis ni moom moo waral accident yi ci kaw tali bi ci côté chauffeur yi?
Ñu ngi sant Yàlla bu baax, Lamine, te di wax ne namoon naa la nag.
Waaw wallaahi.
Di la ziar bu baax, di la jox sa wàccuwaay. Di wax ne Lamine, être humain dafa composé ay causes yu am solo ci jëmmam. Yàlla tëgg jëmmam ci 360 cër ak 3.
Ndeysaan.
Yàlla bind ñu, ñu ñëw ci àddina bi war a jëriñ ci liñ suñuy bànneex ci àddina. Bànneex bi jóg dox sa soxla ci la. Te nit ñi il faut ñuy jóg di dox seen soxla. Léegi nit il faut muy lekk, nit pour muy naan di lekk sax il faut ñu transporter lekkam. Ak naanam mu ñëw fekk si ko ci jëmmam. Kon transport mënta ñàkk. Cause bi ma gis si wàllu chauffeur, dama wax ne damay invité ñi nga xam ne ñoo rëdd code de la route. Code de la route. Man As Bra maa ngi leen di invité ñu fexe utaat beneen code bi ñuy defaat ci code du corps humain.
Ndeysaan.
Code du corps humain dafa si souligner ñetti causes yu taxaw ci code du corps humain. Mooy code de la main, nañ ko ci boole. Code des yeux nañ ko ci boole. Code ci ay say nopp. Code ci say bët, code ci sa bakkan, code ci sa jëmm. 300 cër yi ak 60 cër yi ak ñett yëpp, kon day doon code ci sa jëmm.
Nga xam ne yow miy téye loxo bi, téye volant bi. Code de la main ca ngay dugg. Nañ ko dugal ci mbiru code de la route.
Kon dafa mel ni yar ngay wax foofu noonu.
Yar, parce que éducation de base, éducation civique bi, dama éviter Sénégalais yi.
Ndeysaan.
Ñu appuyer ci, ñu génnee éducation civique, yar, parce que Lamine, jikko yi ñoo yàqu.
Yàgg nga ko souligner ci yar.
Nit ñi dañoo xamadi, chauffeur yi amatuñu yar ñu ci bëri. Ba pare beneen bi mooy lii di am nii, tànka nit ñi delluwaatuñ ci Yàlla. Xam na Yàlla Yàlla. Bàyyi mooy ak caaxaan ak lu bon ak yàqante bi. Lii du fi mos a jóge ba pencab Yàlla.
Allahu akbar.
Man maax loolu. Li waral mooy doomu aadama, Yàlla moo ko bind, def ko xalifaam ci kaw suuf. Lépp lu Yàlla bind ci kaw suuf rek, doomu aadama la ci gën a màggal. Bu ko defee léegi doomu aadama, bu fekkee da nga am san maanaam sart bu diis ci murabbiyan, ngay jëmm boo xam ne am na ñu bëri ñu la yaakaar. Ku jógee këram, jógee ko Dakar dem Tamba, yaakaar la am ci yow. Dugg sa oto nga yor volant, dañ laa war a boole ci code de la main. Yar la ci éducation civique, wax la ne la volant bi nga téye, da nga nekk ci foo xam ne moom la ñuy wax maanaam avion de terre. Parce que li nga téye at li nga yor volant boo xam ne la tubaab da ko respecté ba dafa ne avion de l'air, mooy les hélicos, li nga xam ne mooy avion yi nga xam ne ñooy daw ci planète bi, ñi nga xam ne dañoo yor ay jet privé, ñëpp dañoo bokk ci avion de terre. Lii nag avion de terre la. Avion de mer moo topp, mooy bateau yi at yi nga xam ne moo taxaw ci yuy dem ci géej gi. Kon avion de l'air terre moo fi am, avion de l'air, avion de mer. Ñetti yooyu dafa am benn bu taxaw muy avion de terre, mooy liy daw ci kaw suuf si. Suuf si nag dafa am lu ñu fi composé, ànd at moom, nekk ak moom, Lamine. Il faut ñiy nekk ci tëli bi di am yar ak ëdëb. Di xam ne lu ñuy dund at li ñuy def dafa am ñeneen ñu fi nekkal, muy terre bi nga xam ne triangle Bermude la, composé A B S C. Il faut jël A at B at C bu globé àddina bi, li nga xam ne moo feeñ ci continent yëpp, muy continent yëpp A et B C, triangle Bermude boobu booy daw ci biir suuf soo xam ne moom lañ la bindee, tëgg la ci, war la see delloowaat, war nga xam ne li ngay daw kon lu diis la. Nga am yar ak teggin, ëdëb, éducation de base, xam ne yow da nga am charge bu diis, ñi nga tiim sa ginnaaw ñëpp day jëm alamu akbar, nga xam ne volant bi moom li tax ma wax loolu mooy chauffeur yi dañoo amul éducation de base ñu ci bëri. Parce que bés dama toog dégg benn chauffeur, booba demeegul nii, mu yëpp ay client, gis beneen moroom chauffeur am ne ko maa ngi dem tuuri ñii te ñëw.
Allahu akbar.
Ma xam ne kon Lamine, ñoo kooku tey pour fi mu teg jëmmu doomu aadama, maanaam dayo bu simple la comme xar rek. Te loolu warul. Kon ma bëgg nag ñu ut benn sanction bu xaw a sévère ci autoroute bi, parce que sanction yi mën na sévère, mais bu ñu dawalee un mois, 2 mois, dañ koy dindiwaat. Loolu c'est pas normal. Ti xam nga ne bateau Joola amoon na fi ay cause. Ñëpp coow ci mu jeex, bañ delluwaatee tout, dañoo gis nit ñi delluwaat ci surcharge bi. Oto bu war a jël 35 places, nga def ko 90 places, loolu déjà day bokk ci code du corps humain. Code de la route am na de, mais da nga dindi def code du corps humain. Kon loolu il faut ñu réorganiser waat ko. Yaraat ñi nga xam ne ñoo yor nit ñi di leen transporter. Yokk sécurité ci wàllu train yi. Parce que nit ñi il faut ñuy dem di ñëw.
Waaye sëñ bi, da ngaa duggoon benn jour ci benn ci wax nga ni jinne yi dañoo wàcc ci réew mi. Est-ce que du jinn te nga xam te nee nga jinne yi dinañ causer dégâts yoo xamante ni balaa ñun Sénégalais ñu ci yeewu fekk c'est trop tard? Est-ce que du jinne yooyu nga doon wax ñoom ñoo indi loolu? Ba pare jinne yi duggoon nañ assemblée yëngal ko, duggaat nañ ci jamono ji. Est-ce que gisoo ni jinne yooyu ñoo nekk télé bi?
Lamine, man dama doon benn doomu aadama boo xam ne toujours damay junj, mais boo xoolee ni may junjee da ngay xam fan laa jëm. Jinne ak rab, un an maa ngi ciy waxtaan ci tous les télévisions du Sénégal. Jinne ak rab, parce que ni ñu apparaître ci Sénégal si année bi mujj nii. Dugg ci année 2023 gën cee bëri. Daf ma tiitaloon ba ma génn sorti. Man ak yow wax na la. Ñu ngi ci dëkk bi. Te jinne ak rab, lan mooy firndeel jinne ak rab ba rab ak jinne? Ñun doomu aadama yi nga xam ne ñoo leen fekk, jartul ma ci revenir, toj naa ko waxtaan ci ba doyal. Nan la ñuy def ba kenn du mën a tooñ sa morom? Loolu mooy cause Sénégal ak ñi fi nekk te duñ ay nit comme ñun, ay jinne di dund si ñun. Nan la ñuy def ba ñun doomu aadama yi duñ leen tooñ? Nan la ñuy def ba ñoo duñ ñu tooñ?
Waaw, lu am solo.
Bu fekkee ñun doomu aadama ñoo ngi dund, xam ne ñun fii territoire am la, wala fii àll la, wala fii yoon la, yoon boo xam ne ñëpp ko bokk. Dafa am ay musluwaay yoo xam ne moom ngay jógee, wala prudence boo xam ne moom ngay jógee sa dund pour mën a occuper yow sa territoire. Parce que tubaab mooy occupe-toi de ta vie et laisse les gens vivre comme ils Ils l'entendent.
Waaw.
Tubaab mooy wax loolu.
Waaw.
Dundal sa dund, bàyyi ñeneen ñu dund comme ñoom nuñ ko bëggee.
Waaw.
Bu ko defee yow léegi da ngay xëy suba teel nga muslu. Dugg sa oto, xool fi ngay dugg ak fi ngay génn, xam yow fi ngay jaar, ndax jinne yooyu ngay wax dañoo occuper trottoir bi, nekk ci àll yi, nekk ci tëli yi, nekk ci géej yi, nekk ci trottoir yi, fépp fu nit am accès di dugg rek jinne nga fa. Ba ci soirée sénégalaise yi, jinne yaa ngi fa.
Waaw.
Ba ci bureau yi, jinne yaa ngi fa. Maanaam kon bu ma lay jox misaal daal, dama naan la jinne comme ngelaw rek la. Te ngelaw foo ko lambu daj ko.
Waaw.
Te jinne invisible la, ngelaw amul foo mënta apparaître sa biir néeg. Boo tëjee ngelaw nga fa, boo génnee ngelaw nga sa ginnaaw, boo yeewoo ngelaw ngay jàkkaarloo. Kon ki nga xam ne heure booy noyyi sax jinne boo sàgganee mu dugg sa biir yaram, dof lo def loola dara, loolu da ngay xam noo koy organiser ba génnee ko. Kon jinne ak rab loo xam ne la mënuñoo dund sans ñoom, il faut ñu ut ay conditions ak ay sart ci sariya wala ci wàllu asaraar, loo xam ne ñun danañ ñu mën a musal si ñoom ba xam ne ñoom ñu dugg.
Ba pare tali tamit Tali yi dañ koy xot n'importe où, mën nañoo jël tali teg ko ci yoon woo xamante ni yoonu jinne la. Loolu est-ce que am na solution? Da ngay neexal jinne yi ñu puus wala nan la ñuy def?
Xam nga loolu yëpp dama ko relevé woon Lamine ba pare.
Waaw.
Ñu naan jinne yi dañoo ne ci àll bi, àll bi lañ xotti tëli yi jaar fa. Il faut laata ñu doon xotti tëli di jàllale kii, waroon na am musluwaay yu ñu fa def, mais les Sénégalais gëmuñ mystique nga xam ne moo feeñ, te mystique moo téye àddina bi.
Waaw.
Léegi nag comme Yàlla def na lii am am na pare, léegi li ci des nag mooy ut ay matuwaay ba nga xam ne dinañ mën a am sécurité bu mu defal suñ population bi, ndax ñun ñëpp ay Sénégalais lañ te ñaanu Yàlla dee di continuer. Ba pare ñu def ay sarax yoo xam ne dinañ ñu mën a ñoom duy dund seen dund, ñun ñuy dund suñ dund. Loolu lu ñu ko mën a defee mooy fexe góorgóorlu ba ut ay matuwaay yoo xam ne dinañ leen may ñoom nga xam ne buñ ñu gisatee dinañ ñu may, maanaam ñu mën di jàll ci jàmm, ñoom it ñuy mën di occuper seeni mbir ci jàll ci jàmm. Am na ci ñu baax ñoo xam ne dañuy jëflante at ay nit te jafe-jafe du am, mais am na si ñu bon ñoo xam ne boo leen bëggee maanaam dal seen kaw, ñu yuuxu sa kaw wala ñu def la dara wala ñu def la comme doomu aadama rek. Am doomu aadama yoo xam ne dañuy sévère, seen tempérament dafa yéeg, mën nga wax ak ñoom, kaf ak ñoom, ñu yuuxu sa kaw. Jinne noonu la mel. Am na ñoo xam ne ñu baax lañ, da ngay kaf ak ñoom, ree ak ñoom, ñu kaf ak yow, ree ak yow. Mais ñi nga xam ne ñu bon lañ, nga xam ne ay xeetu iblis te ñu bon la, te yooyu nga xam ne ñooy daaneel tëli, waxtaan naa ci waxtaan ci waxtaan ba sonn. Ñooñu il faut ñu jël ay mesures yu wóor pour ñun chauffeur si nga xam ne suñuy doom lañ, suñuy rakk lañ, suñu jabaar lañ, ñu mën di jàll ci accessible bu baax nga xam ne dina yóbbu suñuy doom ak suñuy jarbaat, suñuy mag, moo xam ne problème am. Loolu nag pour mu am, il faut ñu jël ay mesures ci wàllu mystique, ndax loo mënta gis te mu mën laa gis, xeex ak moom da nga wut borom baati.
Léegi léegi nii yaa ngi doon waxtaan, ñi ngi ci biir waxtaan bi, ñi ngi doon waxtaan ak yow avant émission bi, nga doon wax benn solution boo xamante ni chauffeur si war nañ koo mën a xam ñoom ñëpp. Message la képp koo xamante ni daw nga ba jàkkaarloog loo xamante ni xamoo ko, nan ngay def?
Boo xëyee sa biir kër la njëkk.
Waaw.
Ndax nit booy ut solution, da ngay ut solution sax laata ngay juddu. Ma dama ne laata nit sax di judd, di am jabar, soxnaam.
Waaw.
La war a xeex ak jinne avant xale bi di judd. Laata ngay doon chauffeur.
Waaw.
Avant xale bi di judd. Fexeel yow yaayam, bu la Yàlla mayee nga jël ko jàmm, laata ngay am ak moom rapport sexuel. Na nga def baxara at naasi, nga def falaxa at naasi, nga def yaa dan fi alfataaxu chaque prière. Guddi gi ngay xam ne moom ngay jël sa soxna, yaa dan fi alfataaxu chaque prière ba juróomi prière yëpp jeex. Boo paree nga def xulu wala wax lixlaax, nga jël ko lixlaax, nga def ko ci guddi goo xam ne moom wala sa jabar war a ñëw, nga door a sëy ak sa jabar. Bismillahi rahmaani rahim mooy ndeyi téere fàttali kitaab, moo ëmb lépp. Nga jël fàttali kitaab def ko 66, moo taxay allahu, nga door a sëy ak moom. Loolu mooy premier prioritaire. Balaay kii di juddu, juddu na, nga jël xale bi utal ko ay musluwaay ci Alxuraan, ndax Alxuraan bàyyiwul dara.
Waaw.
Xale boobu bu màggee, nga jël li nga xam ne mooy xob at reen, nga xam ne loo xam ne la mag ñi yàgg nañ di ko aaree li nga xam ne moo feeñ ci ay xale. Lii da cee bokk muy salaan.
Salaan.
Salaan, salaan da koy jël nga wala ko yaxutan, mu ngi nii, nga takkal xale bi yaxutan bi 7 mois yi nga xam ne at sala at tuuti salaan mu takku ci baat bi at paaka boo xam ne bu paaka bu bees la. Xale bi takku. Xale boobu bu dee ba màgg, ba toll ci période boo xam ne war na dugg ci biir àddina, nga fexe na xale boobu.
Waaw.
Nga jël nag li nga xam ne mooy maanaam secret Alxuraan.
Waaw.
Nga bind ko téere, bokk na secret Alxuraan bi, téere yoo xam ne yow sa wàllu bopp da ngay góorgóorlu defaloo kaaraange yoo xam ne moom ci boppam lépp lu ko war a lor si wàllu jinne dana ko affecté. Bu xale bi jógee nag, war toll si àddina pour liggéey nag. Damaa bëgg ku fiy jóget sa kër, Na nga for soccu bu réer.
Socc bu réer.
Waaw, bu wadd. Jëlal soccu boobu nga boole ko ak dàll bu yàqu.
Waaw.
Dàll bi da nga koy partager en deux parties, boole ko at ndox moo xam ne ndoxu géej la, nga sangoo ko. Dàll boobu nga jël ko dagg su takk ko téere. Dàll beneen bi ci des nga boole ko at soccu bi at dàll bi, nga boole ko bant bii muy bant pëftan, nga dagg ci def sa baar oto. Bu soobee Yàlla, boo ko defee di nga dem sa chauffeur ba jeex ci chauffeur te doo mas accident sa dund. May naa boobu.
La ilaha illallah.
Benn noonu.
Mbokk chauffeur si, waaw.
Waaw, loolu may naa ko. Ñaar, doomu aadama Yàlla moo ko bind, mais doomu aadama yi itamit dafa war a am kaaraange ci yaramam. Lamine, nit ñi dañoo manqué kaaraange, te balaa ngay wax foog dara dal la nga door a jóg di def loolu, c'est pas normal. Nit ñi dañuy ut kaaraange, yàgg naa di ko relever. Doomu aadama yi dañuy ut kaaraange seen bopp, doomu aadama dañuy ut seen bopp, parce que dañ fay nekk ay ñoo xam ne saa su ne deret la ñuy dundee, te deret yooyu ñuy dundee di retenir saa su ne ku oyof bopp nañ la yóbbu, te yóbbu boobu dama bëgg ma dakk ci Sénégal. Léegi loolu nag, kon li ma ci beneen nouvelle ma joxe mooy chauffeur bu ne, bu xëytee suba teel, na jël salaatul fatiha def ko juróom-ñaari yoon.
Waaw.
Suba juróom-ñaari yoon, buy tëdd mu jël caabi otoom, mu jël salaatul fatiha, bu ko wérdee juróom-ñaari yoon, bës si oto bi. Bu ko mënul, mu jël laa ilaaha illallaah Muhammadu Rasulullah, ëf ko juróom-ñaari yoon, mu taal otoom dem. Ko defee, incha Allah jàmm dana am. Jërëjëf.
Macha Allah, am na solo, leeral yi am na solo, waaye tamit ñaax gi nga xam ne mi ngi koy ñaax chauffeur si à chaque fois, di leen jox ay muslaay, ay kaaraange, am na solo. Dañuy jàll ci soirée Youssou Ndour bi nga xam ne gis nañ benn loxo bu apparaître woon, loxo muy loxo bu yéeme. Est-ce que gëm nga ni jinne war naa mën a ñëw ci soirée bokk ak nit ñi?
Waaw, boo foofu it maa ngi joxe benn relation bu am solo ci Youssou Ndour. Gis nga Lamine, Youssou Ndour mii ñu gis nii, bokk na ci musicien yu ëpp mystique ci Sénégal.
Youssou Ndour men?
Youssou Ndour men, man Ass Barhama maa ko wax. Youssou Ndour, boo xoolee ci wàllu mystique, dafa am ay xuddaam.
Waaw.
Bu ko xamee moom.
Waaw.
At bu ko xamul, yuy ànd ak moom, at ay jinne yu dul jeex.
Yuy ànd ak moom.
Ndax gis nga jinne yi, buñ la xoolee xam ne da nga am pourcentage ci wàllu xuddaam bu baax, dañuy def accès ci yow. Boo amee bopp, boo amul bopp, day dal sëriñ, day dal musicien, day dal imam, Day dal mbër.
day dal mbër.
Xuddaam boobu bu méngoog seen xuddaam, képp ku la song day daanu.
Cum.
Day dal. Dinaa la nettali koo xam ne am na ko, koo xam ne moo doon ancien président Gambie, Yaya Jammeh. Am na jinne ju doy waar bu koy protéger. Youssou Ndour am na jinne ju doy waar bu koy protéger. Abdou Diouf am na jinne ju doy waar. Te Youssou Ndour, ba keroog muy bàyyi wëy.
Waaw.
Maa joxe expliqué, jàpp leen. Dina wëy ba doyal ba bàyyil boppam, te kenn du ko daan ba mu daan suuf, du am mukk ci kaw suuf.
Laa ilaaha illallaah.
May naa loolu, ndax lu lim àndal moo am doole. Te Youssou Ndour, bu ko xamee, bu ko xamul, moom ci boppam xuddaamam dafa am doole. Mu tax ñiy xeex borom xuddaam nañ teey.
Waaw.
Parce que borom xuddaam bu toogee fii tey ci kër gi, nga jógee fee at say feteel, at say bomb, na ñëw di day attaqué borom xuddaam bi, at ki ànd ak rawaanu jinne, booy yegg si kër gi pour tirer ko, doo ko fekk, da ngay daanu. Benn dama la jox benn misaal ci benn góor Yàlla boo xam ne ku amoon doole la ci jamono Cheikh Tidiane. Da ko joxe misaal ci biir zaviyam, ñuy tudd tur Yàlla, tudd tur Yàlla ba mu yàgg, moom mooy anallahu, Allah, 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 mu ne anallah, anallah, anallah. Ñu pare, taalibe yi ne ko: "Waaw, mais sëriñ bi, tey da nga xaw a wàcc tuuti raay bi." Ñu ne, mu ne: "Lu xew?" Mu ne: "Anallahu nga doon wax te waxoo allahu." Mu ne: "Ah, man mii?" Ñu ne: "Waaw." Ñu ne ko: "Sëñ bi, loolu lan la?" Mu ne: "Bu loolu de mu anallahu mooy man la, man la, Yàlla man la, te charia da koo bañ. Bu amatee, jël leen gaas ngeen gor ma rey ma." Ñu xëy suba teel tàmbalewaat, mu tàmbalewaat anallahu, anallahu, anallahu. Xale yi jël jaase fekk borom xam-xam bi, ñoom taalib yëpp di dóor, gisuñ dara. Ñu xëy suba teel, ñu fekk góor gi ci biir mbaar mi, ne ko: "Góor gi, dem de waxal nga li nga waxoon, fekk nañ la di la dóor ak coow at jaase, fekkuñ la fa." Mu ne: "Ba may wax anallahu, nekkuma fa, Yàllaa fa ne at xuddaam at ay rawaan."
Allahu akbar.
Kon nit ñi nañ teey. Nit mën na ne ci loo xam ne sax maanaam safaan la, parce que Tawret, Injiil ak Zabuur at may Yàlla am na laata yonent Yàlla Muhammad di ñëw. Te jagle googu Yàlla may na ko yonent Yàlla Musaa ba mu jëli, ba mu xotti géej. Yàlla may na ko yonent Yàlla Insa mu taxaw ne may doomu Yàlla. Yàlla may na ko Idrissa, Aarona, Musaa at ki nga xam ne mooy yonent Yàlla Ibrahim. Ñoo ñëpp am nañ ay may te boobu lislaam ñëwagul. Kon may yooyu du Ba péncab Yàlla dafa am doomu aadama yoo xam ne Yàlla moo leen may dayoo boo xam ne dafa ànd ay xuddaam yu am doole. Xeex leen ñu daanu jafe ne ñi ko amul nag bëri na ci Sénégal ñoo xam ne la naa la ko wax tey.
Waaw.
Yàgg nga di leen doon dégg ci média. Amuñ loolu parce que boo waxee toujours avantage da nga inconvénient. Tey kenn déggul leen. Amoon na politicien bu mag.
Waaw.
Bu nit ñi xamoon ci réew mi, ñu bëri woon coow lool ci télé bi.
Waaw.
Dañ koo xeex ci baatin man ko waxatul. Maa la wax loolu, politicien bu mag bu daan wax ci télé yi ñëpp xam ko, ñiy déglu nañ xam kan la.
Waaw.
Muy wax suba ngoon, dañ koo daan ci baatin man ko waxatul. Baatin la. Am na oustaz bu mag bu doon wax ci réew mii, ñëpp xam ko.
Waaw.
Muy wax dañ koo xeex ci baatin tëj gémmiñam waxatul.
Allahu.
Am na musiciens yu bari duñ jeex, ñëpp dañ leen dóor ci baatin, ñoom ñëpp.
Tëj seen gémmiñ.
Tëj seen gémmiñ ba ñoom ñëpp amatuñ bayre, ba ñenn ñi rek ngay dégg. Loolu maa la ko wax te loolu mystique la. Youssou Ndour nag bokkul ci ñoom parce que ànd ak xuddam ak ay jinne yoo xam ne dañoo am doole. Youssou Ndour ba pencëb Yàlla dana wëy ba bàyyi wëy, kenn du ko mënal tus ndax xuddaam yi ànd ak moom mu am doole. Boo koy natt ci baatin doo ko gis. Boo koy dóor ci wàllu musique, ci wàllu ilmu nujuum doo ko gis.
Doo ko gis.
Boo koy dóor ci wàllu jinne doo ko gis. Boo koy dóor ci wàllu Asraar doo ko gis.
asraar doo ko gis.
Boo ko zulmaanee doo ko gis. Da ngay mujj dem ba yaakaar waa ji wàllu loolu, fekk waa ji xuddaamam yi ñu am doole. Li apparaît nag si kii bi moom Youssou Ndour.
Waaw.
Xam na man Ass Barhama xam naa. Bu fekkee moom Youssou Ndour xam na loolu lan la, man xam naa Ass Barhama lii feeñ loxo boobu. Billaahi wallaahi Rabbul kaabati, xam naa lan la man.
Waaw.
Xam naa nu mu tudd, xam naa fan dëkk, xam naa kañ la ñëw si soirée bi, xam naa kañ la fa jóge, xam naa lan la doon wax ak moom. Boo leen bëggee loolu mu leer, wax la Youssou Ndour mu woo.
Xam nga lu mu doon waxanteeg Youssou Ndour?
Dañ doon waxante te li ñu doon waxante man Ass Barhama xam naa ko te du ma ko wax, du ma weer soxla jàmbur. Boo leen bëggee loolu mu leer, wax leen Youssou Ndour mu woo, wax leen ñoom ñaar lu ñu doon waxante ñoom ñaar ci biir concert.
Non, yow amatoo looy prouver ci Sénégal ndax li nga révélation yi nga jot a def depuis ca disparition kii ba.
Dëgg la.
Boobu ba léegi wax dëgg Yàlla yaa ngi def ay révélation. Sëñ bi, am na yenn yoo xamante ne war nga koo def tey muy yeneen révélation, ñu bàyyi la nga tàggatoo ko.
Ñoo ngi sant Yàlla bu baax di wax ne nit ñi.
Waaw.
Dama leen bëgg a utal kaaraange. Solution la ma kilifa yëpp Lamine.
Waaw, solution nag.
Kilifa Sénégal yi, man maa ngi sant Yàlla bu baax.
Waaw.
Ndeysaan, man sama liggéey moom mooy door a neex Lamine.
Ndeysaan.
Ba su wax xalaat ne kilifa yëpp ñu ngi ciy bàyyi xel.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Lamine, pour dire vrai, lu ma yokkoon doole dinaa ko yokkaat. Te xam ne man léegi doomatuma n'importe qui.
Ndeysaan.
Maa ngi sant Yàlla nii, Yàlla ma gis sama bopp. Lamine, amul këru kilifa diine buy ñëw ci Sénégal bu ma dul sollicité ci lu rafet. Ñoom ñëpp dañ ne ma solution. Lii mooy fiiru bukki, fiiru bukki.
Fiiru bukki.
Mu ngi nii, jël leen ko. Maa ngi koy éviter Sénégalais yi niñ koy jël di ko xooj di ko sangoo, baax na ci wàllu accident, ci wàllu kaaraange. Fiiru bukki maye naa ko. Lamine, lii ngay gis dañuy wax ngoloñ, reenu ngoloñ. Dañ koy jël Sénégalais yi di ko sangoo lu bëri, di si naan, di si naan seen doom. Baax na ci accident yi, baax na ci kaaraange, baax na ci lépp. May naa ko ku ne na ko sangoo bésu alxames.
Waaw.
Lamine, lii mooy witteen.
Wëtteen.
Witteen a ngi na ko population sénégalaise nu mu gën a gaawee ak chauffeur yi nañ koy boole karaw doomu aadama bu ñu xamul, di ko suur seen oto yi, di ko suur seen kër yi, di ko suur seen place yi. Ku ko def sa place, seytaane du man ci yow dara, pexe du man ci yow dara, noonu du man ci yow dara, yàq-yàq du man ci yow dara. Maye naa ko. Lamine, bii mooy reenu xarañ. Mayewaat naa ko. Sénégal yëpp nañ koy jël di ko utiliser, di ko sangoo, di ko naan, kaaraange la. Lamine, bii moom la ñuy wax li nga xam ne mooy witteen, xobu witteen. Witteen.
Waaw.
Xob bi ci garab witteen dafay xas xas ba yéeg, nañ koy jël di ko naan, di ko booleeg li nga xam ne mooy lem, nga la dimbali ci wàllu feebaru seytaane boo xam ne day kii. Parce que Lamine, léeg-léeg nga gis koo xam ne pour ñu xam ne rab moo ko jàpp, il faut muy gént. Bu géntee guddi, maanaam ñu koy njatt ci li nga xam ne mooy lal bi. Lii moo baax si moom. Da koy jël di ko utiliser lu bëri, ko naan. Day dañ. La nga gis nit koo xam ne day gént di sëy guddi, kooku lii moo ci wax li ñuy wax féex, li mooy féex. Ñuy sëy guddi chaque jour di sëy at nit te duñ xam ne rab moo koy def at jinne. Ni ñu koy jël di ko féex bii di ko naan lu bëri, na leen dimbale ba loolu dootul amati seen diggante. La ca des mooy nañ góorgóorlu nu mu gën a gaawee fexe ut lii. Lii nga gis mooy maanaam njàcc.
Njàcc ba tey ci côté rab la. Boo góorgóorloo di ko baxal di ko naan lu bëree bëri, mooy góor ñi nga xam ne dañuy doon ay góor toll ci am jabar, mën nañu am jabar te faru jinne di leen ko def, faru rab. Nañ koy def lu bëri. Buñ koy faral def, Yàlla mën na leen dimbale ba lu bëri loo xam ne feeñ na, Yàlla mën naa def mu dëñ. Ba ca topp nag mooy deru gaynde, mu ngi nii. Ñi nga xam ne dañoo am problème oto ba pare, chaque instant oto yi di def ay choc, di am ay problème, nañ ko jël dagg dagg ko, boole ko at li nga xam ne mooy maanaam siddéem, 40 xobu siddéem at benn ak 40 xob maanaam bant siddéem at benn, ñu xoj ko di ko sangoo, na leen dimbale ci wàllu accident. Ak ñëpp nit koo xam ne dafa nekk ci kër, nekk ci ay problème ci affaire rab, nga xam ne parfois day toog di am ay relation yi day jékki-jékki ba am bor a baax mu yàqu. Lii moo baax, nañ koy def bu ñu defee relation yi na baax, parce que loolu day tax jinne di am accès di la yàqal. Lii nag laay tëjee.
Waaw.
Mooy li nga xam ne mooy salaan, tudd naa ko léegi. Salaan boobu nag moom la ñuy boole ngeer, ndax salaan ak ngeer jaan da kaa bëgg. Jaan dafa bëgg salaan. Te jaan li tax mu bëgg salaan mooy salaan dafa ànd ak ab féex boo xam ne dafay seddal xol. Moo tax te salaan dafa sedd. May naa ko di wax ne Lamine, am na nag luy war a ñëw ci Sénégal loo xam ne bàyyi leen ko xel.
Moo di? Waaw.
Fan yi nii da ngay dégg benn décès bu bees buy am, waa décès boo xam dina am, dégg xaar leen ko, décès ku siiw la, dana am décès. Fan yi di ngeen déggaat kuy am problème ci moom ak nit koo xam ne dañoo jote woon, muy dem ci yoon dañ koy téye, ku siiw la. Beneen mooy négociation laa gis ci politique. Nit kuñ mës a gis mi apparaît ci 2023, di ngeen ko gis di collaborer ak kilifa gu mag ba dajee di am. Dajee boobu amee dina bett ñu bëri. Am na ñuy mer ci biir parti boobu di génn ngir daje bu mu daje ki nga xam ne moom la war a daje bu kilifa gi. Foofu daje boobu dina am surprise ci biir présidentielle bu ñëwee. Kooku dina am pouvoir bu rëy ci Sénégal.
La ilaha illallah.
Kooku noonu ngay gis, kooku di war a ñëw noonu.
Waaw.
Beneen mooy dina am benn décision booy jël, dina am homme politique boo xam ne dinañ ko waat ci yoon. Jàpp leen loolu, dinañ ko waat ci yoon. Beneen mooy am na nit ku siiw koo xam ne jigéen la, takkoon nañ ko mu tas, danañ ko takkaat ci weer bii di ñëw. Sëy bu siiw lay doonaat.
Ah.
Siiw siiw at.
Allo Sénégal, waaj leen.
Waaj leen, góor goo xam ne dina am jabar, koo xam ne mas am jabar. Mais ci biir réseau yi la ne, di ngeen ko gis. Accident yi nag dana amaat bi yoon, ngeen xaar ko Touba. Ah, Touba dana amaat accident, jàpp leen, du yàgg, mais boobu moor yi ñooy gën a tuuti moor yi. Am na tamit benn affrontement bu am ci ab ray boo xam ne dina am, boobu it dina xaw a siiw ba def ay famille yoo xam ne dina am division.
Oh.
Dina feeñaat ci kaw maanaam professeurs yi grève yi, léegi ngeen gisaat ko. Beneen mooy luy tëjee nag, te ma koy tëjee mooy sénégalais yi nañ góorgóorlu saa suñ xëyee suba teel, nañuy jël seen loxo, ndox mu jiitu mu newoon seen yaram, nañ ko def nii, sotti ko seen kanam dem. Bu ñu ko deful, dee ndaw yi dana gën a bëri. Asalaamaaleykum wa rahmatulah taala barakaatu.
Mi ngi noonu mbokki internet Sénégal, ñu ngi leen di jaajëfal, di leen jox dig daje ëllëg seen beneen émission. Jërë ngeen jëf.